وآل محمد.
Rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di dellusiwaat rek ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam seen émission Yóbbalu Koor yi ngeen di am bés bu nekk di ci ànd ak ñun. Ba léegi rek ñu nekk ci sahru Ramadan mubaraka, weer wi nga xam ni weeru tedd nga la, weeru ngëneel la, weer la woo xam ni niñ ko waxee woon rek moo gënal suñu boroom mboolem weer yi. Kon ba léegi rek ñu ci soññee ci góorgóorlu bu baax ci sunu digganteeg sunu boroom ak sàmm ndey, waaye góorgóorlu ci bu baax sunu digganteeg sunu mbokki jullit yi. Kuñ gis def jàpp nga ne sunu bopp, kuñ mën a dimbali tamit ñu dimbali la. Dañuy wax léeg-léeg ni dina sab goox nga di ko tuutal ak di ko doyadal, te fekk na doon na koo xam ni bés bu nekk mi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala bu ëllëgee di yowmal qiyaam mu fonkil jëmmam sawara ba kenn du ca xaj. Ndax bisu yowmal qiyaam boobu bis bu mett lay doon, bis bu tar. Wax nañ tànk bu nekk 70 tànk dana ca taxaw. Sunu borom naan jaam ñi am abramu amran fa inna mubrimu, yéeni dogal wala man maay dogal. Ca bisu taxawaay bu yàgg boobee jaam ñi di jàq lool bisu keroog ci seen diggante seen borom subhaanahu wa taala. Kon dina am solo lool ñu jëf jëf yu rafet te góorgóorlu ci bu baax a baax, sax ci ngir ëllëg ñu mën a jariñu. Te ñu xam ne it ñi nga xam ne jiitu di leen ca bàmmeel ya, buñ dellusi waatoon fii ci àdduna tey jii, la ñuy def rek mooy di góorgóorlu bu baax seen diggante ak seen boroom, ngir buñ demee fañ tëdd am yool bu bare, am lu rëy luñ fa mën a yóbbaale ci ay tuyaaba. Kon xanaa ñu taxalu foofu rek ba suba ak jàmm.
وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه. اللهم.